Waaye dañoo bëgg a dikk ak yow ci Sëriñ Abdul Ahad. Ay jikko moo doon kan ci jikko, ci melo, ci doxin. Soo ci jógee, xam-xam bi nga xam ne yoroon na ko, daan ko jox jaam Yàlla yi ñu koy jariñoo. Xam-xam boobu lan nga ñu ci mën a tënkal ci dayob xam-xamam? Bu ko defee ñu mujjee ko ci diggam ak Serigne Touba. Léegi kon ñu ñëw ak yow ci Serigne Abdul Ahad mooy kan ci jikko ak melo.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ridwanullahi taala al akbari an il abdil xadim wa an jamihi awliya illahi al muqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur suñu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli tey selmal ci ki gën a tedd ci ñu Yàlla yónni ci mbindeef yi ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen, di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a mag Yàlla na dotteeku ci kaw jaamub Yàlla bi di liggéeyaa ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yëpp, nuyoo islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di njëkkee ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Soxaybu mi nga xam ne ci këram lañu nekk di fa amalee jataay bi, muy jataay boo xam ne dañ ci waxtaan lu jëm ci sëriñ Abdou Lahad. Di teg nuyoo bi nag ci loxoy sëriñ Abdou Lahad Ka mu jottal ñu ko mboolem yëpp. Di sant ak Cheikh Mouhamadou Mourtala Niang ci lim fi jot a génne muy lu am solo di archive di taarix. Bu dee li nga ma laaj nag ci Cheikh Abdou Lahad, Cheikh Abdou Lahad dafa nekkoon nitu jikko, nekk nitu jëf, nekk nitu ku am, ku intègre, ku am gis-gis, ku rafet xalaat, ku xam fulla, ku xam fayda. Te xam nga jikko dafa am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a tedd ñëpp askan, waaye sunu borom ba mu koy tagg ci jikko la ko tagg. Wa innaka la ala xuluqin azim. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne lil muntaxa in qaada sanaun jayyidun fi suurati alqalami nixma sanadu wala nixma sayyidu. Mu ngay juñu wa innaka la ala xuluqin azim. Nee na yonent bi daal tagg wa rafet sunu borom tagg na ko ci suuratul xalam, mooy wa innaka la ala xuluqin azim. Te kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na innama buxistu li utammima makaarima axlaaq, dañ maa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yi. Yonent bi nee na man saada alayka fil xuluq, man saada alayka fil xuluq saada alayka fi diin. Nee na ku la ëpp, ku la gën a rafet jikko moo la gën a rafet diine. Sëñ Abdou Lahad nag nitu jikko la woon, murit saadix la woon, ku jàmbaar la woon, ku yeewu la woon, waaye ku amoon yërmaane la ak ñeewant, daan dimbali ñi ñàkk, ñi lot. Ci Sëñ Abdou Lahad lañ gisoon këram mu defar fa mbaar moo xam ne amul xàjj ak seen, ñëpp a fay ne, seen añ, seen reer, seen lépp mu yore ko, di leen jox ñuy lekk, di jox ndaw ñi, di jox mag ñi, waaye di dépenser ci boroom xam-xam yi alal yu bare bare, di leen dimbali, di leen wéttandikoo. Waaye doonoon ku bëgg dëgg lool, nit ku dëggu te bëgg dëgg, nga xam ne foo ko waxee dëgg mu nangu ko, foo fekk ku dëggu soo ko waxee dëgg mu nangu ko. Am na benn anecdote bu xoromu, am na ku muy mas a tooñ ci waa kër gi, mu romb ko dem, sëñ bi ne ko kooku, mu ne man la diw, mu ne ko cam yow de sa bàyyi la gën. Waa ji doon ko mën a tontu, ne ko waaw sama bàyyi moo gën, nangu naa, waaye nag ñi seen bàyyi gën bari na de. Sëñ bi ne teg ko ci yàgg na ko wax nga dëgg, man mii ci laa bokk. Foo fekk ku dëggu day ñeme, boo ko waxee dëgg mu nangu ko. Doonoon koo xam ne laa yaxaafu fillaahi lawmata laa'im, bu dëgg xasee ñëw kum mën a doon da koy wax. Mas naa dégg genn kilifa gu nettali ne dafa am jafe-jafe ak ay xalifaam.
Seen xalifa nag sëñ Tuubaa jur yaayam. Nee na ba jafe-jafe ba àgg ci sëñ Abdou Lahad, nee na ñu ñëw di ko jàmbat sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad daa soon ba ñu waxee ba àggal, nee na ba mu leen tontu daal fa la coow la jeex. Tontu kàddu dëgg, nee na coow loola moom fa la jeex. Doonoon ku intègre, doonoon ku am ak dogu, ku tabe, di joxe joxe boo xam ne moom fawxal wasu la. Maanaam sëñ Abdou Lahad ak tabeem dafa dem ba ëpp li muy jot. Te loolu Sëriñ Mbàkke Jaxate wax na ko, ku ñu wax Baye Cheikh Gueye Trao moo ma ko wax. Nee na sëñ Abdou Lahad bi mu toogee di xalifa, Sëriñ Mbàkke Jaxate nijaayam dana ko ah tab gi ma xam ci sëñ Abdou Lahad xilaafa gi at nu ko. Daan na ko li ma lay wax ne jàpp ko balaa am ay fan da ngeen dem di lebi, ndax li muy joxe mooy ëpp li ñëw ci moom. Te sëñ Abdou Lahad ku ko xam xam na ne loolu amoon na. Daan na ko banque mondiale la fa nekk yëpp boo ko joxoon balaa mat 3 weer mu financé lépp. Kon jawaadan la woon ak tab la woon. Ku mas a may nag xaalis nga tiit. Man maa ngi ciy fàttali jotaay boo xam ne nii màggalu 88 la ba ci suba ga. Sëñ Saliou Touré laa àndal jóge Thiès, ñu daal ko sëñ Saliou fa lañ màggale ba ci suba ga, ci la daan recevoir kilifa yi. Ma ànd ak sëñ Saliou Touré ñu dem fa. Keroog may na ma fa xaalis boo xam ne man damaa tiit, ndax la ca poos bàyyi laa la solo, la ca poos ba da ko yulli mu ëmb nii, poosu ndeyjoor bi mu yulli mu ëmb, poosu càmmoñ bi mu yulli mu ëmb, mën a bëri bëgg a dem, mu ne waa jële Basiru toogal ma ñaanal la. Kon wa kaana yunfiqu infaqan yafuqul wasf, doonoon ku dëggu waaye ku bëgg Sëriñ Tuubaa, bëgg koo xam ni moom kenn mënu ko melal. Ak bëggam Sëñ Tuubaa taxoon na ay naafilaam ak ci julleek lépp mu def ko addiyee Sëñ Tuubaa. Waaye ak bëggam Sëñ Tuubaa da koo taabiir, da koo bind ci xalimaam, wax ko ci làmmiñam, jëf ko ñu gis. Ma nga naan hizzi huna wa hana kawni abdakum wa xadimakum bi mahabbatin laa taktumu. Sama teraanga daal fii ci àddina ak ci alaxira mooy nekk gi ma nekk di sab jaam yow Sëñ Tuubaa, di sa ku lay liggéeyal, waaye nag ma di ko def ci cofeel goo xam ni nëbbatuwul. Ma nga naan rut lii dawaaman xidmatan li janaabikum xataa udaawimaha bi sidqin yu'lamu. Nag ma tàggat ba faw ma di la liggéeyal, waaye nag ma saxoo di la liggéeyal ànd ak dëgg gu ñëpp xam. Laka yaa imaami xidmati wa mahabbati maa dumtu hayyan anta suhri asam. Yow yaay sama njiit, sama liggéey, sama cofeel ñel na la li feek maa ngi dund. Te kat bëggoon Sëñ Tuubaa bëgg goo xam ni bëgg ga ëpp na, bëgg ga kenn mënu koo melal. Moo tax mu ne fawsi bi xubbika jaadali bi mataali bi sirran wa jahran min ka yaa mutaxaddim. Nee na yow Sëñ Tuubaa bëgg gi ma la bëgg moo ma may sama sàkkute fi yëpp ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Di ñaan Yàlla sax Yàlla aar xolam ba du gestu lu dul Sëñ Tuubaa. Di ñaan Yàlla ay waxam mu bañ a bari, mu bañ a génn ci lu dul ngërëmal Sëñ Tuubaa. Sama xol na nga ko jeexal ci yow walif mi ne fi. Daan ne ma xawta an qalbi xubba xayrika wa tux ne bi ka wa xabli xayrika. Far nga sama xol bëgg leneen lu dul yow. Na nga def sama xol waxtu wu ne may dolli ko ak cofeel ci yow. Kon loolu yëpp day wane bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa. Nee na daxawtu ko xawsi minka sidqa mahabbatin fa judli fadlan wa habli tanahuma. Maa ngi lay ñaan ma am cofeel gu dëggu ci yow, Yàlla nga may ngëneel. Muraadi kaw nii fii ka yaa rabbi faaniya bi cheikhi wa kaw nii taxma xubbika munima. Sama namel daal, sama bëgg mooy yow sama borom ma jeex tàkk ci sama sëriñ bii di Sëñ Tuubaa, te naa mos cof ko bànneexu bëggam. Bu dee ci ay waxam, waxam yépp kenn Sëñ Tuubaa la. Nee na du ma kenn ku dul taalib Sëñ Tuubaa bu ko fas yéene liggéeyal di sàkku ngërëmam, loolu rek ci laa nekk, du ma ci dolli dara dara. Boo demee ca discours bi mu defoon 1982 ci nganuk Cheikh Tidiane googu, ginnaaw la mu njëkk a wax, dafa wax ne bu loolu jàllee nag ma ñëw ci sama mbirum bopp, man Abdou Lahad, xamal leen ne leen man day xam na tur wu ñu may wooyee, Woo xam ne nii kelkelewul ci man tur woowu ba àgg ci su ma sañoon ki ñuy wax ne ki ñuy wax de moo doon ab taalibeem rek yem ca. Kon ci waxam feeñal na ci ak bëggam Sëriñ Tuubaa. Daana wax ne duma kenn duma lenn, taalibe Sëriñ Tuubaa laa bu ko yaakaar tey topp ndigalam. Ma di leen xamal ne man xawma lu dul moom, jiw maa xamit lu dul moom, xamee suloo nit lu dul moom, jàpp ma dara dara lu dul moom. Kon bëgg gi Sëriñ Tuubaa da ko bind ci xalimaam, waaye da ko wax ci làmmiñam. Nee na billahi allazi laa ilaha illa huwa xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Dafa wax ne Sëriñ Tuubaa dafa waat ci Yàlla, wax ne dundam ak faatoom ak yëngatoom ak dalam jox na ko Sayyidina Muhammad. Mu ne noonu ko Sëriñ Tuubaa defee ci yonent bi, moom noonu la ko defee ci Sëriñ Tuubaa, mu jox ko dundam ak faatoom ak yëngatoom ak dalam. Daana wax ne ni ma xamee Sëriñ Tuubaa, su ma ko xamee woon sama ndaw du ma jàng, sama lépp dama koy jeexal ci li ko liggéeyal. Kon bëgg Sëriñ Tuubaa moom foo ko takkoon weesu na ko. Bu dee ci ay jëfam nag, moom jëfam yépp bëgg Sëriñ Tuubaa lay firndeel. Mas naay dox fa kasalu ne Sëriñ Tuubaa ki ci ginnaawam ne Sëriñ Abdou Lahad, mu ne ko ci maa la gën ko ma woo de. Waaw, mas naa ñëw sama kër papa ngir ngi neew, sama waajur moo ko nettali. Dafa fekk ñu def photo Sëriñ Tuubaa ci kaw, photo moom ak yeneen photo ñu làng nag photo Sëriñ Tuubaa. Waaye bi mu agsee photo yi bi ñu ko tegaloon mu jublu penku, mu jàkkaarloo ak photo yi, dafa tudd Yàlla, laa ilaha illallah, Cheikh Touré, Cheikh Touré. Mu ñëw mu ne ko dindil photo yi ba mu def photo Sëriñ Tuubaa wala du ma toog. Ñu dindi photo yi ba mu def photo Sëriñ Tuubaa. Mu ne xanaa xamoo ne kii kenn warta nekkoon ak moom ci kaw. Foofu la tegoon Sëriñ Tuubaa. Kon nitu jikko la woon. Bëgg Sëriñ Tuubaa moom dafa yéeme. Gis nga am na ci lu neex, dafa am lenn ci ay doomam dañoo bërsi woon nekk belal, ni gone di def rek di ci di bëree ci photo yi baak saal yaag yooyu, mu yëg ko gëdd leen. Ku ne foofu kenn ci doomam tontu ko, man la sëñ Bamba wala sëñ Tuubaa la ko wax, waaye sëñ Tuubaa gi def ko àll te da leen doon xupp ngir loolu def ko àll, nga xam ne bis boobu da leen yondoo teral, ndax man la sëñ Tuubaa gi. Kon mi ngi noonu. Waaye bokk na ci jikkoom moom sëñ Tuubaa la bëgg, ay waxam, ay jëfam. Jëfi sëñ Tuubaa da ko bëgg, waxi sëñ Tuubaa da ko bëgg, jikko sëñ Tuubaa da ko bëgg, bëgg nit sëñ Tuubaa, bëgg ay taalibeem, bëgg ay taggam. Li ëpp ci ak njabootam sëñ Tuubaa la ko tuddee. Seexuna yi ak sëñ Seex yi ñu bari xam nañ ko lu njëkk muy nekk xalifa. Bi mu doonee xalifa it xam nañ Xaadimul Mustafa, Xaadimul Basir, Xaadimul Mahi,
Xaadimul Nuur.
Waaw, Xaadimul Nuur. Jigéen ñëpp it mu tudde leen sëñ ba Soxna Jaara.
Naam Jaara, Soxna Jaara.
Waaw, waaye ku yar la woon. Boo demee ca dénkaane bi ko sëriñ Bay Jax defal, da nga ko dégg muy mucc tudd yar boobu. Foo ko fekk suuf lay toog wala mu ferenko laayu, doon ku sawar, doon ku yar ay cëram, ku baax, ku tabe, ku yeew, ku xam fit, ku mat, ku rëy ay jëf, ku xam tolérance, ku dul fàtte. Xam gi tolérance moom ëpp na. Am na xew-xew bu mos a am beral, ay pël ruur ay toolam, ñu jàpp nag ya, am lu ci xew bañ jàpp pël ya tëj. Bi ko sëñ Abdou Lahad yégee dafa wax nañ leen génne ci saasa, ñu génn leen indi leen ci kanamam, mu yëkkati sa ay ceeb jox leen, yëkkati xaalis jox leen. Ba noppi mu leen xanaa xamoon ne fii ma toog di sëñ Tuubaa damaa fas yéene du ma fi tooñ, du ma fi fay tooñ. Loolu xam tolérance la. Ku dul fàtte nag, ku rafet xalaat, ku mat, ku man gan, ku jàmbaar, ku xam yëg, ku xam wëlëre. Sëñ Abdou Lahad fi mu tolloon ci wëlëre dafa yéeme. Ñi wëlante woon ak sëñ Abdou Lahad ñëpp ñi ci ëpp, ñenn ñi sëñ bi tudd na leen doom, muy benn xaaj bi. Ñenn ñi sëñ bi jël na seen doom, ñenn ñi jël na sëñ bi jël na ay doomam jox leen. Wëlëre foofa la mën a yem. Man mii ci la ñoom laa bokk.
Sama baay sëñ Basiiru mu nekkoon sëriñam, yoroon na doomi sëñ Basiiru soxna Daba. Waaye bi soxna Taay ñëwee sama kër baay ba am ma fa, man sama baay dafa ma bëggoon a tuddee sëñ Abdou Lahad. Da ko wax sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Lahad ne ko tuddee ko sëñ Basiiru. Loolu lu rafet la, lu am maanaa la, lu am solo la, ñu war di ko wax. Te loolu li tax ma xam ko mooy jotaay bi ma la waxoon 88 ak sëñ Saliou Touré. Dana ma Basiiru, ma ne ko Mbàkke, man mën nga góorgóorlu bu baax ci xam-xam, maa la tudde sëñ Basiiru, am lu mu ca wax ngir bëgg barkeloo ci xam-xam ba. Dama koy defee sama baay nag, dama sama baay nettali ma, man dama amoon yéene tudde sëñ Abdou Lahad, waaye moom moo ma wax nga tudde ko sëñ Basiiru. Kon ku fonkoon wëlëre la, ku sawar, ku wer, ku wér, ku dëgg, ku set, ku bëgg lu baax, bañ lu bon, amuk dogu. Sëñ Abdou Lahad maanaam dañuy wax li mu réalisé muy matériel, ñu mën koo teg nii, waaye li mu réalisé ci wetu maana man moo ma gën a yëm. Seetlu nga ne Sëñ Abdou Lahad mus ta tere luñ bàyyiwul, lu mu tere rek bàyyi nañ ko, ndax bakkanam la ciy gar. Tere dara ñu ne Sëñ Abdou Lahad moo ko tere, ñu toog ay weer wala ñaari weer ñu gisaat loolu nit ñi di ko def, mus ta am. Kon loolu lu wér la. Kon sang la woon, ku dëgg la woon, jaasi juy dog la woon, jàmbaar la woon, sant ko Yàlla woon, jaamu ko Yàlla woon. Guddi moom daawu ko nelaw. Man sama waajur nee na ma bi muy am benn néegu ñax nekk fa ak awam la Sëñ Abdou Lahad tàmbalee ñëw ci këram. Nee na booba su ma Sëñ Abdou Lahad mësaana ñëw, soxnaam si day tëraani, mu bàyyi Sëñ Abdou Lahad mu fanaan ci néeg moom, mu fanaan ci buntu néeg bi. Nee na am bis sëñ bi dafa ubbi yam ci moom muy nelaw, mu yee ko ak tànkam, mu yeew, mu ne ko man de jàppoon naa ne nit nelawatul guddi, jàppoon naa ne nit nelawatul guddi, nga xam ne ñàkk a nelaw guddi ba jàpp ne kenn nelawatul. Kooku mooy Cheikh Abdou Lahad. Moo tax sëñ Fallou mu sëñ Abdou Khadir wax na ko ay bay du neex, lanaal yawma kal mu'taadi xalifatan duri xaakiman bil xaqi nahnu al muridina. Tey daal am nañ xalifa boo xam ne ñun ñëpp xam nañ ko, xereñ la, ku saas la ñun muridi. Wa haada xalimun saadiqul waxdi wamrun xad qaada itaaman yatiman wa miskina. Sëñ Abdou Lahad ku lawet la, ku dëgg, maanaam lu mu la dig rek dana ko def. Waaye cam sa loo xam ne nii nit la koo xam ne nii daa baaxoo joxe ñam, di leel miskin yi ak jirim yi, di dagg buumu gàcc yi, du tooñ, di jëflanteeg ñëpp ne doomam. Fa kookun asiri, fa kooku asirin laa yusajjixu zalima yuxaamilu kullan kabnihi faiqa. Li mu wax ne laa yusajjixu zalima nag firnde yu bare bare am na ci. Am na ko ma xamoon di sama wëlëre baay Alaaji Asan Njaay, mas na am jafe-jafe ak banque, ñëw Tuubaa te Sëñ Abdou Lahad lay yendu. Su ngoonee mu ne fanaan sama kër baay, waaye saa yu xëyee daal ñëw nuyu Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad bu ne ko diw ñëw nga, mu ne ko waaw, mu ne ko atte bor far, atte bor fay. Nga xam noonu la nekk moom ba kooko dellu. Kon Sëñ Abdou Lahad daal mi ngi noonu. Boo demee ci marché bi ko Alhaji Abdul Aziz defal, te moo tàmbali laa tax sa yab na xadimal Mustafa yaa abidal ahadil mawsuufi bil xidami, wax na ko fa aw bayit woo xam ne doy na aw tagg. Ab xayta baadaka matxan aylama al ulama yaa ajwada annaasi turan mufadal alami. Ab xayta defal nga matan aw tagg baadaka sa ginnaaw yow Sëñ Abdou Lahad, yow mi nga xam ne aylama al ulama yaay xaayaanu borom xam-xam yi, yaa ajwada annaasi yow yaa gën a tabe ci nit ñi. Ñu ne ko mu ne turan nag moo leen seen sans exception mufadal alami. Kon mu ngi noonu. Kon lam ko wax ne ko aylamal ulama moo nu yóbbu ci xam-xamam. Sëñ Abdou Lahad nitu xam-xam la woon, jàng na ba xam li mu war a xam. Sëñ Tuubaa dimbali na ko ci, ndax sëñ bi mas na koo laaj bindam, mu wax ko ko, boobu mi ngi toll suuratu Fatiha, bind bi desee mokk, sëñ bi ne ko fàtte cërub seytaane la, cërub seytaane boobu laa bëgg dindi ci yow, jege si mu jege si, mu ne ko ŋaal, mu ŋaa, mu tifli ci gémmiñam.
Ci Sëñ Abdoulaye Jaxate laa ko dégg. Sëñ Abdoulaye nee na fa laa jógee, lu ma dégg mokkal ko, lu ma tiim mokkal ko, te duma ko fàtte. Kon Alaaji Abdou Si moo ne ko aylamal xulama. Kon loolu doy na seere ci xam-xamam. Yaay xaayaanu borom xam-xam yi. Gis nga ci 20 atam la njëkk a def ak xasida gum tënkee yaquudu ni li kasratil xasaayidi kawnu indaka mukathiril faayidi. Bayit boobu baytu Sëñ Tuubaa la, mi ngi ci diwaanul muqayyada bi xayri ayaatil Quraan. Sëñ Tuubaa da ko wax yonent bi ne ko li ma poussé ci ma bari ay xasida jëmale ko ci yow ci yonent bi mooy dangaa bari njariñ ci man. Sëñ Abdou Lahad ab bayit boobu Sëriñ Tuubaa moom defar ci xasida jël yaagi ne yaa man bi nuuri jamaalihi ne takarram wa bi xidmatin li janaabihi ne taalamu. Loolu kon day wane dimension xam-xam. Xasida gu neex la, 1932 la ko def. Yow ma benn xitaaxi kulliyati yaa xadimal mu taax. Am na xasida gum tënkee rabbi islih li sadri wa yassir li amri, moo tàmbalee raditu xani rahmaani til ardi wa sama waxan sayidi sayxi malaasil li si sama. Am na guñ koy askanle moo tàmbalee inna fi qisatil kalimi wa xaarun ixtibaaran wa xibratan lil ibaadi. Am na buñ koy askanle moo tàmbalee ala balliqoo anil fata baxda awbati bi anni raditu anhu bihil jammi. Kon xam-xamam moom ñu ngi noonu. Ku géejuloon nag ci xam-xam yëpp, Yàlla joxoon ko mu doon boroom xikam, nga xam ne day wax wax ju gàtt te am njariñ. Loolu moom li mu ci def kenn xamul lu mu toll. Sëñ Abdou Lahad boo gisee nit ñi wekk ko, ñëpp jox ko cër, ni ko sëñ Abdoulaye Jaxate waxee, zu haybatin wa waqaar xisnun asidun yaqi an kulli nal xajala. Dafa am hayba, dafa am waqaar. Xanaa xamul nit ki kem ni nga ragale Yàlla noonu la nit ñi di wegee, noonu la nit ñi di bàyyi xel. Sëñ Abdou Lahad nee na lii sëñ Tuubaa wax ne wa bil kalaamiya wa bil isaari wa bil ishaara ihdi muridan yatlubul inaara, loolu dafa dal sëñ Abdou Lahad. Waxam jëpp ay sasas la, xikam la, dërëm gépp rumusun la wa ishaaraat. Sëñ Abdou Lahad lu mu def rek symbole la, am na ab junj la. Nee woon ne nit ñaar la, naasu ak xawma. Ku sa tànk féete suuf, sa bopp féete kaw, naasu nga. Xawma nag mandargaa koy def ci nit. Nit ki nag waxi démbam ak jëfi teyam boo leen boolee te mënu leen ràññale, nit a goo. Xoolal wax ju am solo jooju. Daana wax ne al xurru xurrun maa lam yatakalam, gor su ne gor nga li feeg waxoo. Soo waxee nag nee na muumatu sa bopp, sa kàddu moo la moom. Wax jooju wax ju am solo la ju ñu soxlal tey ci jamono jii, ci contexte actuel bi ñu nekk ci Sénégal, mooy fonk kàddu. Moo tax daana wax ne as gor buum du ko yeew, kàddoom moo ko yeew. Moo tax daana wax ne nit ki melul ni mu waxee, nit ki ni mu jëfee noonu la mel. Daana wax ne tànk lu mu gaawee na ko tegu ci aw yoon. Daana wax ne fu sa bët di tege, fu sa tànk di tege na fa sa bët jiitu. Daana wax ne loo bañ ñu ku la ko jaawaleel ak moom bu ko nur nurlu. Daana wax ne bari pexe jub tey jubal ma ko gën. Daana wax ne bul bañ ku la xeeb waaye bul nangu ku la yeb. Wax na wax ju am solo, nee na defar sa bopp ba ku la gis xam ne Sëriñ Tuubaa amul morom moo gën foo toll naan Sëriñ Tuubaa amul morom. Wax ju am solo jooju. Moo tax danaa faral di wax ne léeg-léegi ñu ne ab murit noo def mu ne sant Sëriñ Tuubaa, loolu am na solo lool, baax na lool, waaye la ko gën a ëpp maanaa mooy fexe ba yow Sëriñ Tuubaa di la sant. Daana wax ne kaw suuf la pexe yem, waaye biir suuf moom dëgg fay dox. Loolu wax ju am solo la. Kon ay xikamam kenn mënu koo jeexal. Sëñ Abdou Lahad nee na xel mu gudd te ñaw te ñaaw wecc nag seytaane. Xel mu gudd te ñaw te rafet wecc nag wilaaya. Xel moo xam ne guddul ñaawul rafetul wecc nag ndof.
Mas na may wax ak sëñ Sidi, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wér. Ñuy wax ma ne ko sama baay nee na, mënu ma taxawal, ma taxaw, mënu ma sëñ Abdou Lahad nee woon na ma saa yooy wax ak gone bam na ne sama baay nee na, neel tekk may ko nopp te xam ne waxatu la waxi gone, waxi mag la lay wax. Sëñ Abdou Lahad daana wax ne kóor gu naan du ma dugg ci loo mënul ba keroog muy dee du xam liggéeyu ndeyam. Kon sëñ Abdou Lahad nituk jikko la woon, boole pouvoir spirituel ak pouvoir temporel. Waaye nag jëflante ak xel mu rafet li ko ci Yàlla may moom dafa yéeme. Xoolal leetar bi sëñ Abdou Lahad mi ngi ko bind ku ñuy wax sëriñ Cheikh Gueye, moo nekkoon représentant sëñ Abdou Lahad te Dakar. Dane assalaamu aleykum wa rahmatullah, yow sëriñ Cheikh Gueye sama représentant, nuyu naa la bu baax, maa ngi nuyu mbokk taalib yëpp, di la digal nga waxal ma ku fa yaakaar sëñ Tuubaa ne leen sëñ Abdou Khadir Mbàkke dana fa fanaan si gaaw bët set di dibéer, na ko ñëpp teeru te teral ko, te xam ne koo gis gis na sëriñ Tuubaa, lu ko nit defal sëriñ Tuubaa la ko defal. Wasalaam. Lettre bi 73 la, moom am naa ci seede, ndax lettre ba ka taxoon sëñ Abdou Lahad bind ko dama ko woon lettre bi, mu jàng ko ba noppi ne ma waaw nii la demee de. 73 saxaru sil hijja. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala, yow sëriñ Cheikh Hassan Gueye, nuyu naa lu bari, sant naa la ci sa taxawaay, maa ngi lay joxaat ndigal nga demal ma hôpital Aristide Le Dantec, seetal ma doomi sëriñ Xaasim Mbàkke ku ñuy wax Abdul Baaxi, dañ ko faa rentré te wax nañu ne fi mu nekk xamul solo, ma bëgg nga taxawal ma ko ba ñu yóbbu ko fu baax fu yelloo ak doomi kilifa. Ginnaaw yii ma la def noonu, soo noppee nga wuy suma Tuubaa, dama laa soxla. Fallaahu yaxfasukum fil xaali wa tirxaali. Lii bi ma ko wanee sëñ Abdou Baaxe dana ma waaw noonu la demee de, ndax nee na fa ma nekkoon salle la boo xam ne xëy na ñeent nit ñoo fa nekk, waaye daal nee na maa jékki-jékki rek ñu yóbbu ma ci cabine boo xam ne man dongo maa fa ne, la fa war a nekk yëpp ne fa, nga xam ne moom sax yëgutoon lii, leetar bee tax mu xam loolu. Lu rafet la ci koo xam ne ba yow ba ngay dem hôpital yëgu ko, tàgguwu la. Li ma doon wax léegi ne sëñ Abdou Lahad lépp lu mu nar a def kenn mënu ko caa génne. Xam na ki may li may nettali, xam naa turam, xam santam. Dafa am jigéen jum bëggoon a maye, am kum ko tudd ne ko dama lay maye. Jigéen ji yëg loolu, jigéen ñi sama bokk yëg loola ba noppi nag am kum doon bëgganteel. Léegi nag gis kuy dem si Abdou Lahad, kam doon bëgganteel ma nga Kolobaan, mu bind ñaari leetar. Benn mu adressé ko si Abdou Lahad, yaay sama baay, loo ma digal loo def ci man baax na. Bi ci des mu adressé ko ka muy bëgganteel ne ko ah loo mën a gaaw gaawal dem sëñ bi, dégg naa mi ngi may bëgg a maye, gaawal dem. Léegi far kam yónni woon nag jaawale leetar ya, dañoo waroon a njëkk a jaar Kolobaan, ñu far na léegi nañu mujjee Kolobaan njëkk Tuubaa. Mu ñëw kooko jox ko leetar mu jàng, mu ne ah yow diw mooy bëgganteel sëñ bi de xam ne dafay bëgg a maye, kon ne loo gaaw gaaw ba mën a dem ci moom. Sëñ bi jàng na ko, daa mel ne daa jaawale de. Ñu jox ko beneen lettre bi mu liir ko, liir na ñaari lettre yëpp. Tey ji bu doon ñu na da ngaa ne kii amul solo, kii naa maanu ci mbiram, waaye teewul pas-pas ba mu amoon da ko wéyal ci loola. Kon sëñ Abdou Lahad lu mu dëgg ma rek ak lu mu songo rek daan na ko. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Nit ku am max naa la woon, nit ku am solo la woon. Man nag sant naa ko cant xol goo xam ne nii 86 dama am bourse waroon a jàngi Égypte. Njëlbéen nga wax nañ ko ko, waaye daal daa dem ba ci biir mun nañ ko bàyyi, waaye nañ ko bàyyi doogu googu noonu ak ma ci sant. Soo demoon da nga dégg arab, da nga xam arab lool, waaye dana bari loo raw ci murit loo xam ni doo ko mën a def ba mukk. Am na ngan goo xam ne nii Cees la ko defoon, mu gane si sëñ Saaliw Mbàkke got. Bis boobu sëñ Saaliw dafaa ñëw, sëñ Abdou Xaadir ñëw fa, ñoom ñaar ñëpp ñu bokk ganaloo sëñ Saaliw. Man ma ànd sëñ Saliou Touré ak ku ñuy wax Pape Jaxate, xëy na bu dégloo lii moom man dama seede. Ñëwee mu ne ma looy def, ma wax ko maa ngi jàng franco arabe. Mu ne ma digal naa la nga bàyyi ko te dem jàng sa téere maam yi, warul naa la boo jàng sa téere maam yi xam-xam bu ñëpp dégg. Ma xam ne kon su ma génnoon dem jàngi, ah lii dana ma raw. Te bu la rawee ah doo ko mën a dab dabaatal mukk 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 mukk, ndax am na lool ci murit gi da nga doon gone di ko jàng di màggaaleeg moom, bu la xasee raw raw na la. Kon Sëñ Abdou Lahad ngi noonu, nit la koo xam ne nii Dafa boole ñaari dimension, multidimensionnel la. Dafa boole woon téye pouvoir spirituel, boole téye pouvoir temporel. Abdou Diouf mos a nangoo def dara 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 te consulté wu ko. Ministre sax bu ko daan fal sax dana ko consulté. Lettre bi sëñ Mouhamadou Mourtada di wax kii bi muy wax léegi, document bi muy wax léegi nii, man yor naa fi ñu ko bindee en français. Mooy loolu ñu defoon ci 1972. Kon sëñ Abdou Lahad mi ngi noonu. Fi may daanelee rek mooy, waaw, fi may daanelee mooy am na ku ñu daan wax Dame Ndiaye inaa ko wax, man moo ma ko nettali. Bi sëñ Abdou Lahad teree forot fii ci dëkk bi, daa bokkoon ci doon kii forot, mu ñëw ci sëñ Abdou Lahad ne ko man de dama daan liggéey ci forot bi te fi mu toll amatuma lu ma def, ma bëgg ku ma dimbali. Sëñ bi ne ko loo bëgg a def? Mu ne ko xam naa 404 mbaar posé yi de su ma ko amoon danaa ci mën di liggéey. Sëñ bi da ko bindal lettre boole ko ak sama waajur ne ko boo demee ngir nga néew nga dem ci Cheikh Touré mu wutal la oto. Alaaji Cheikh dafa ànd ak moom dem fa ñuy wax Përi Saag wutal ko fa oto, mu ñëw tàmbali liggéey. Dem na ba nekk opérateur économique, dem na ba jiite mouvement boobu di inaa ko wax. Nga xool jëf ju rafet jooju. Am na loolu tamit duñ ko bàyyi xel. Sëñ Abdou Lahad réew mi da koo ñoroon, ñu bari bàyyiwuñu ko xel. Usine boobu doon defar gerte te nekk jaarim UCIB, mas naa am jafe-jafe nar a fayit, def délégation ñu fa doon liggéey ñëw si Abdou Lahad wax ko. Sëñ Abdou Lahad wax ko, waxtaan ci Abdou Diouf, mu ne ko ah xaalis lañ amul. Xaalis boobu Sëñ Abdou Lahad moo yëkkati jox ko ba usine ba suqal ko waat. Moo tax man dégg naa ci Sud FM jamono yi ñuy privatiser SCIB boobu ñuy laaj ba xam xaalis boobu Sëñ Abdou Lahad defoon ndax dañ koy delloo ak njabootam wala nangam ak nangam, waaye Sëñ Abdou Lahad da ko defoon ngir jëmi Sëñ Tuubaa. Xaalis boobu mu yëkkati woon jox ko ngir soqali SCIB, nit ñi mën caa liggéey. Moo taxoon sax ñu daan ko tumaal naan moom dafa nekk actionnaire ci SCIB, te da koo joxe woon ngir Yàlla, joxe ko ngir réew mi, ngir bañ nit ñi dellu ci semence. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tabarakallah Cheikh Mamadou Bachir. Ak tabam nga indi ak tabam, indi ay firnde yuy firndeel ne ku tabe la woon, te li nga mujj rek gën naa dëggal ne ku tabe la woon. Tabe itam di wundu ak njàmbaar, te it loolu feeñal dëgg-dëgg njàmbaaru Sëriñ Abdou Lahad. Wax na ci xikma yooyu ngay wax ne ku la man ci joxe bu ngeen xeexee mu duma la. Waaw, tabe dafa mel ni fidda. Kon tabe gi wane na njàmbaaram, wane aw fitam. Indi nga it cofeelam ci Serigne Touba, indi ay way yu ko firndeel ak jëf yum jëf yoo xam ne ak bëgg Sëriñ Touba la, waaye nag lu ñëpp teg bët, lu kenn werantewul ne ku bëgg Sëriñ Touba la. Nga wane it gànjaru bëgg Sëriñ Touba li muy jariñ. Yaakaar naa li ëpp solo ci àdduna, alaaxira na xawma lu fa am moom, waaye xam naa ne bëgg Sëriñ Touba daal mooy li gën ci àdduna. Waaw, yal na ko sëriñ bi defal te yokk. Mu doon ci nag royuwaay bu mag koo xam ne jéggi na ci dayo. Loolu nga wax ci cofeel gi, mooy fakka solo la mu waxoon ak nangu gi dëgg ak photo yi ci Alaaji Seex Touré. Bëggum sëñ bëgg ak bëggam Sëñ Tuubaa moom mooy léppam daanaka daal. Bëgg Sëñ Tuubaa daal mooy màndarga mi gën a fës ci moom. Loolu nga indi ci xam-xamam ci ay way yoo xam ne wax na ko ak xikma yooyu nga xam ne joxe na ko, loolu lépp day wane rek dayob xam-xamu Sëriñ Abdul Ahad. Kon ngir njëkkanteeg waxtu wi, nu dellusiwaat ci Sëriñ Mourtala Ñang. Sëriñ Mourtala, bala ngay ñëw ci daaray kaamil bi nga xam ne mool nañ fa téere yu baree baree bari, waaye itam mu def ci lu am solo te mooy dafa tàmbalee ci njaboot gi ci kër gi, waa dëkk bi, dégg nga, bokk yi di ñaan bala ngaa laax jaay da ngay laax lekk. Bind loolu ay téere, ay alxuraan ak xasida ci bokk yi ci yoon wi, tàmbale ko móole foofa, door a jënd nag yeneen téere yoo xam ne ci bitti la ko jëndee te jënd loo woon ko sa mag ja, Sëriñ Mouhamadul Mamoun, jox ko millions yu bari. Waaye itam jënd ay machine ngir móol, bañ rek lépp loo xam ne da nga ko soxla te saa boo ko soxlaa da nga koy jëggaani, wutal ko sa bopp daa gën ca loola. Loolu it mu jàngale ko ci loolu. Waaye yaa ngi dese woon benn lettre boo xam ne bëggoon naa nga ñëw ci te yaa ngi ko doon junj, muy lettre bi mu bindoon njabootu Cheikh Ibra Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam naa boo ko liiree ba noppi mën ngaa ñëw nag ci Daaray Kamil.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Mouhamadoul Bassir, Jërëjëf, li nga wax moom kenn mënu ci dooleeti dara, matale na. Waaye nag itam nag c'est normal nag boo ko dee seet, ndax ginnaaw Cheikh Abdou Lahad mooy sa maam, moo jur sa yaay. Kon nag yaakaar naa ne wax ju leer te ànd ak xam-xam waris na ko séentu ci yow te gis nañ ko ci.
Alhamdulillah.
Kon ñoo ngi lay sant bu baax a baax.
Moo ko ñaanaloon xam-xam.
Waaw, te moo la ko ñaanaloon itam nag. Kon alhamdulilah. Kon Cheikh Abdou Lahad Ka, kon ma ñëw ci bataaxel bii. Bataaxel bi nag, Sëñ Abdou Lahad dafa am benn bis mu wooma gannaaw sëñ Abdou Sakoor Fall bi mu ci bàyyi ko, ban ne suba la ñaan ga wala gannaaw suba la ñaan ga.
Maanaam yitteem daal moo kawe woon lool, ndax yooyu nga xam ne sëñ Sambay def liggéeyloo woon na ko ak sëñ Seexum sëñ Moustapha Bassirou, sëñ Seex Njool, tabaarakallaa, liggéey la ba am solo boo xam ne bari na ñu xam ci yoon wi dara di ci gëstu, foofa la ñu tàmbalee ngir mën a xam ci mbindum sëriñ bi dara. Te day téere yu am solo yoo xam ne ku ko jàng te dégg ko dana la doy yóbbal bu am solo boo xam ne daanaka lu ñëwati mottali lay doon, waaye loola mat na sëkk tabaarakallaa. Sëñ Mouhamadul Bachir, kon yan kàddu ngay tënke nag ci sëñ Abdou Lahad daal ci gàttal ak kàddu yu tàggatoo yi incha allah.
Tey jërëjëf. Da ngaa tudd léegi sëñ Cheikh Ndiol. Ma am lu ma fàttali loo xam ne moom ma ko nettali. Nee na bi ko sëñ bi traduire loo Masaalik, da koo traduire moom àgg, sëñ bi kontaan lool. Moo ko wax par téléphone la lañ doon wax. Nee na sëñ bi dafa kontaan ba ne ko xaalis lu ci ëpp, mu ne ko milliard, mu ne ko balaa déwén da nga ko am. Sëñ Cheikh Ndiol nee na 3 milliards la ama. Nee na mu wut benn mallette def ci 10 millions, barabu sëñ Tuubaa laa ko bàyyi. Nee na mu wut beneen mallette def ci 10 millions, sëñ Abdou Khadir moo ne woon sama sëriñ, moom laa ko jox. Nee na beneen mallette bi ma def ci 10 millions, ñëw jox ko, ne ko yaa ma waxoon ne ma balaa déwén dana am milliard, am naa 3 milliards, 10 millions yi yaa ko moom, boo yokkee ma yokk. Ne loolu la wax sëñ Laat. Waaye li sëñ Murtala doon wax yëpp da ci ëpp document bi sëñ Laat moo ko bind, lu jëm ci daara kaamil la. Axuusu billah, bismillah, inna walillah, wa ma tawfiq illa billah, xasbiyallah wa alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa baxdu fal ya'lam kullu man waqafa aw sa yaqifu ala hadihi al-huruf anni ushhidu llaha wa shahida lillah wa ashhadu wara bi anni saraxtu shara'tu wa madaytu bila tawaqqufin wala iltifaati ila ma nasartu nafsi alayhi min tanfisi masaari cheikhi wasilati wa kulli xawsil bariyati wa xadil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wa tatmimi maqasidihi fi nasri da'wati al-islamiyya wal ulum ash-shar'iyya wa tansiix al-masaahif al-qur'aniyya wal qasaa'id ad-durariyya wa janattu nafsi wa jamiihi talaamizi al-muxlisin mooy yéen fi sabili injaazi haadihi al-masaarih wa takmil tilka al-maqaasid. Fa anshaxtu lidalika maktabatan aama jamaatu fiha kutuban qayyimatan min al-qur'aan al-karim wal hadiis wal fiqh wa funuun uxraa minha mimma staktabtuha mooy yim doon bind wa ma ahdiyat minha ilayya min jamiil anwaa'i wal asnaaf al maqtuuti minha wal matbuu'ati wastaraytu hadihi al bataabi wal alaat. Kon mooy li mu doon wax ni attaabi alaat wa jaxaltuha nag jamiihan mooy li mu doon wax ci test kii bi ndénkaane man ne sëñ ci wàll ñam mu ne wa jaxaltuha jamiihan wa bi dooni istisnaain wa kullu ma sadarat minha wa ma satasduru min al matbuu'ati hadiyatan xaalisatan li Seex al Xadim nafaana Allahu bihi wa xabsan wa waqfan alayhi laa taqbal bay'a aw tasarruf bi ay wajhin min al wujuh. Nga xam ne kon day woon ne sëñ Tuubaa ko moom.
Mooy bii rek.
Waaw.
Mooy ba mu demee ànd ak sëñ Cheikh Jaxate.
Waa kay.
Dem tribunal.
Waa kay.
Ca greffier en soosu. Mu nga xam ne moo waaw loolu la woon.
Fi may jeexale rek mooy lii mbindum sëñ Abdou Lahad la, waaye mbind mi dafa am histoire. Mbindum la lettre bu mu doon sëñ Saliou Lo, mbindum loxoom la. Léegi damay njëkk indi histoire ba noppi. Ci 1924 Sëriñ Touba dafa woo 1924 jëm 25 dafa woo sëñ Momar Absa Lo ne ko damaa xam dénkaan lu ma la bëgg a dénk, bëgg nga fàggul ko ab néeg, damaa bëgg nga defaral ma ab néeg boo xam ne sawara du ko yab, ak gaal goo xam ne max du ko yab, ak ngànnaay loo xam ne saay-saay du ko jege. Sëñ Mor Absa Lo tabax ñaari néeg, Benn néeg ni tabaxaat benn néeg nii mu wër ko, néegu ban am werandaa. Dem naa ba ci néeg ba gis néeg ba muy ngi jural ba tey. Wut gaal gu mag, wut fetal gu mag, ñëw ci sëñ bi ne ko ah lag ma waxoon de am naa ko. Am wax ko daal néeg beeg yëpp. Sëñ bi jox ko la mu ko jox, ne ko lii ma lay dénk nag du ma la wax boroom, waaye su ko boroom jël see na nga ko jox, waaye it bu ko jox ku dul boroom. Lii ma lay joxet su ko boroom du jël si du la fekk àddina, may du ma fekk àddina, waaye bu ko jox ku dul boroom, su la ko boroom laajee na nga ko jox. Waaye da ngay seet ci sa njaboot koo yaakaar ne mën naa denc mbóot am fulla, nga wax ko nii ma la ko waxee, xànd ak moom di ko saytu ba sooy dem mu des si. 1927 sëñ bi dem, 1943 sëñ Mor Absa Lo dem. Avant muy dem nag woo na doom ñuy wax sëñ Saliou Lo, jox ko ndénkaane bi, wax ko li ko sëñ Tuubaa jox. Sëñ Abdou Lahad bi mu nekkee xalifa ci njëlbeenam la jekk-jekk rek dem njaareem ko sëñ Momar Absa Lo, wax ko dara. Yoonum ñaar am na ñu ne yoonum ñaareel ba, am na ñu ne yoonum ñetteel ba la ko wax ne ko ndénkaane bi sëñ Tuubaa bàyyi woon moom laay ñëw di jël si. Sëñ Mor Absa Lo ne ko ndénkaane ban? Mu ne ko ndénkaane bi sëñ Tuubaa bàyyi woon. Ki ma ko nettali man sa tub sëñ Saliou Lo la, moo ma joxe lettre bi. Nee mu ne ko waaw ndénkaane bi daal bu fekkee daal li ma lay wax da nga ci am sikk sàkk, sëñ Tuubaa mën naa ñëw teew léegi ñetteel ñu. Mu ne ko ah àggul foofu nag. Ca la ko joxee ndénkaane bi. Sëriñ bi nag bi mu ñëwee la yebal Baye Sanu Njaay am mbaar def ci ay teraanga jox ko, boole ko lettre bi. Mi ngi nii: assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yow sëriñ Saliou Lo, nuyu naa la lool, gërëm la lool, sant la lool. Li nga ma defal kenn kenn ku ma mas a defal lu ko jege amul ci mbooleem ñi yaakaar Seexul Xadim. Te li ma wax wóor na Yàlla mi dara xumpul. Jaamub Yàlla nag Yàlla dafa santaane bu ko moroomum jaamam defalee lu jar ak cant mu sant ko bu wér ba mu xam li mu ko defal. Daa ne ko ku lëf rawoon lu ko yitteel lool, waaye Yàlla def na faat na ko ba amul ci benn pexe mu dul muñ te ànd ak aw tiis wu diis, nga dabal ko mboolem la ko rawoon lépp jox ko ko. Daan ne ko li nga ma jox ni mu gënee mboolem àddina ak biiram ak li ci biiram, ni la ma ko gënale, ni la ma gënale mboolem àddina ak li ci biiram. Daal ne wallahu ala dalika shahid. Jotal la ak cant, jotal la cant gi laa yebale ngóor si. Loolee mu yor nag izhaaru sukk rek la faqat laa xayru. Daal ne ko fa ajrukum ala llahi taala wa ala cheikh alxadim nafaxana allahu bi barakaati jasaakum allahu taala xayra ma bihi jasaa abdan yurdihi. Lii mbindum sëriñ Abdul Ahad la. Kon loolu noonu la demee. Waaye dafa am lu may jeexale rek ñaari mbir. Nga xam ne Sëñ Abdul Ahad dafa matoon njiit, musta nangu favoritisme. Dafa am benn at ministre bi yor wàllu mbay ñëw belal xool ci mbayam, mbay mi rafet lool. Fekk boobu dañoo naroon a jëndee gerte waa dëkk bi, waa réew mi 90 francs. Ministre bi xool toolam mu rafet lool, mu ne ko yow sa gerte dañ koy jëndee 110 francs par kilo. Sim daal ne ko réew mi nag lu ngeen dikkee? Mu ne ko 90 francs, 18. Mu ne ko déet, loolu mënta am. Kon sama gerte nañ ko jëndee li ñuy jëndee gerte ñëpp. Nga xam ne keroog dañoo mujj waxtaan ba ñu jëlee gerte gi 90 yóbbu ko 100 francs. Moom wàññi ca moom ñaar dërëm, yokkal ji ñaar dërëm, jëndee gerteem loolu, jëndee réew mi yëpp loolu. Li ma doon wax léegi dafa jeexoon tàkk ci Sëñ Tuubaa ba day fàtte boppam, day joxe di joxe. Am na tabaski goo xam ne daa joxe xar yi, joxe xar, joxe xar ba fàtte boppam. Ñu dem julli ji ba ñëw war a rey xar, fekk xar newul ci kër gi. Mu doon làmb poosam ngir jox ji dem jëndi, waaye fekk na sëñ Aliou Fall Mor ñu jox ko am xar moo xam ne dañ koo tër wër koo rendi. Xar mi baax loolu, mu ne xar mi daal ki fi nekkal sëñ Tuubaa rek moo ko yeyoo. Ñu yeewu xar mi indil ko sëñ Abdou Lahad. Waaye li gën a doy waar, sëñ Abdou Lahad li jaar ci loxoom lépp ak li mu réalisé sëñ Tuubaa lépp lu daw yaram la. Sëñ bi bi mu fiy jóge bàyyi fi sax luñ toppatoo ginnaaw, luñ ko saraxalee bàyyi fi. Maa ngi yor liste boo xam ne mbooleem bis bu njëkk ba sëñ Souhaïbou moo joxe 6 nag ak 600 kilo ceeb. Ginnaaw gi joxwaat na 10 tonnes dugub. Sëñ Saliou joxe na 500 000 ak 10 tonnes dugub. Soxna May joxe na ab lim, sëñ Abdou Khadir joxe na lim. Loolee lañ defaral ginnaaw. Xoolal sëñ Abdou Lahad di jaar ci loxoom ci teraangaam, nga dem bàyyiwu fa dara sax ba luñ la mën a dajale. Loolu jëf ju am solo la. Day war ne léppam joxe na ko sëñ Tuubaa ba deseelu ko dara. Kon noo ngi dog ngànt di jéggalu, di baalu ñëpp ak wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Tabaarakallah, jërëjëf Sëriñ Bassirou Touré.
Xam naa ci bu dee ci tabaski, xari tabaski dafa am xar moo xam ne bii moom léegi dafa xam nga moom da daa def, day def liste boo xam ne bii mboolem ñi war a jox ñëpp da leen ci jox. Ndax liste la boo xam ne bii moom xam nga ñetti taxi mbaar moo fi nekkoon: Sanu Ndiaye, Xaadim Guèye ak Ibra Dieng. Sanu Ndiaye moo jàngal Xaadim Guèye ba mu man. Waaye léegi lim daa def mooy liste la daa la am boo xam ne bii loolu nag yemul ci tabaski rek, dem màggal ceeb bi màggal. Liste boobu nag bu ñëwee, bu fekkee ne tabaski jot na, maanaam dañuy def waa kër Sëñ Tuubaa dañuy jox kii bàcc kii Sanu Ndiaye mu sëf nangami xar yu baax yóbbu, ñu jox ba kii Xaadim Géey. Noonu liste boobu la ñuy topp ba ñooñu àggale, ñu dem ci maanaam ku mu war a jox daal laa bëgg a wax ne ci liste bi yow doo ñëw, oto bi moom la ñuy dañuy sëf fekk la fa nga nekk ñu jox la ko. Léegi Yàlla dogal nag am na ñoo xam ne ñi nag ñoom danoo ñëwoon di sàkku si, dañuy sàkku si ndimbal, bind ay leetar joxe. Ba mu joxee ba nga xam ne joxe ne ñoom war a jox ñëpp nag, xar yi des nga xam ne gis nga gétt googu dendoon ak kii bi duus yi. Léegi ñu gurgur ci xar yi, mu woo ma, ma ñëw, mu ne ma bataaxel yi nga xamee ne ñoo fi nekk te ñuy sàkku am tabaski, def ko ab liste. Ma def ko ab liste. Mu ne demal taxaw ca gétt ga, ca buntu ba, nga ànd ak Abdou Ba ñoom. Dégg nga, man maa taxaw yor liste bi. Bu ma nee sëñ Abdoulaye nga ne waa, ma ne la duggal, nga dugg. Yow yaay tànn, yaay tànnal sa bopp. Gétt gaa ngi noonu rek. Noonu la ne ba xaree jeex takk. Ba mu xëyee mu toog aba bala nu julli nag day génn moom toog. Bu ko defee ku ñëw mu làmb jox la. Ba waxtu jot mu dugg otoom dem julli ji. Bu ñëwee nag saye. Loolu ne laa ci dolli wax. Loolu maa ko fekk.
Ëppoon naa ñàkk indi, waaye xam naa.
Waaw.
Ginnaaw tudd nga xar yi te ku tudd xar tudd waañ.
Waaw.
Da nga may joxal sëñ Fallu Amar moom. Su ko defee moom itam.